Bari wala ci lu tuuti. Wallahu laa yuhibbu zalimin. Yàlla bëggu tooñkat yi. Ñi ngi ñaan Yàlla di ndokkale waa Sénégal yépp, Yàlla gën fee saxal lislaam. Képp kuy yëngatuuti ci Sénégal rek, bëgg nañ nga joxe image boo xam ne dafay wane image bii image lislaam la. Danaa ci occasionné waale waxaale suñ jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw ci conférence boo xam ne conférence islam la, l'islam lay oote, ñëw ak boppi neen, ñëw ak sa yaram di génn. Loolu nañ ko bàyyi, ndax soo demee ba ne jullit nga, soo ko defee ca biti sax loolu xëy na, waaye dem ba ci mbooloo moo xam ne mbooloo am lislaam la, nga ñëw ak boppi neen, kawari neen, muuroo sa yaram, mel ni ku jëm ci benn fanaal wala ci leneen lu uuteeg lislaam. Walla ba baa ngi nii, waxtu woo leen gisee rek xam ne ñii ñi ngi représenté seen diine ji, ndax danañ sol comme ni diine ji tërale. Duñ fa dem mukk ay courte robe ak ay boppi neen, déedéet, duñ ko def foofu. Baye Niass, nit laaj na ko, benn journaliste laaj na ko ne ko ndax nit ku sol courte robe su ñaanee wirde tijaan danga ko ko may? Mu ne waaw waaw, ellante ñuy sol courte robe yëpp ñëw jël tariqa tijaan. Su fekkee li ñuy def bàkkaar la, danañ wax astaghfirullah ci suba, wax ko ci ngoon, Yàlla baal leen. Waaye nag lam daa wax ci meteel, maanaam su firee alquran ba firi alquran jeex, su la tegee kaala gi mu ne dafa lay wax ne kaala ak yonent baa ngi noonu ci sa kaw bopp bi, fépp foo xam ne su fi yonent bi nekkoon duñ ko fa gis, buñ la fa gis. Loo xam ne su fi yonent bi nekkoon du ko def, buñ la gis nga di ko def. Moo tax ñi ngi ñaan.
Baye mooy Cheikhu Kaamil. Moo tax Cheikhu Seydi Aliou Cissé ne ko wa cheikhu bi jamii maratibihi. Ndeke yow yaay sëriñ bi nga xam ne martaba yëpp, maratib yëpp yaa fa toog. Ibou Diouf xool ko ba ci yàgg ne ko xaalam ba nga bawoo ñes, ku fa dellu yerang ndaw lu wéet.
Xalam ba nga newoon ku fa dem tey yerang ndaw lu weet. Kabal maa nga kampe Soodaan Sidi Barhama. Xalam ba nga newoon ku fa dem tey yerang ndaw lu weet. Kabal maa mu kampe Soodaan Sidi Barhama.
Lépp la fa jëlee, alam boobu mu nekkoon, alam boobu lépp la fa jël indi ko. Dafa jël yëpp indaale ko, lépp la jël indaale ko, lépp la nekkoon ci alam boobu. Alam yooyu ya fa nekkoon yëpp bàyyi daf koo jël récupérer ko indaale ko. Taxaw nag xujj di xool nit ñi nag, am bët, am bakkan, am loxo, di lekk di naan, gars yi di ko gis muy dugg ci oto di génn, muy eeg avion di am ay soxna, di eeg avion di wàcc, di taalif ay téere, di jàngale. Waaye fekk ki ñuy gis ak kam doon duwul moom de. Ibou Diouf nee na ko Niass, Ibou Diouf wax na Baye sax ne ko Barhama.
Gan goo xamul boo ko laajee turu ko neex lay poose. Turam waŋ mu garde seen réew Sidi Barhama, sa turu njëkk wañ la daan woowee du loon baraam. Mim hadam dellu mim del Sidi Barhama.
Nee na ko it sa jëmm ji nga ñu feeñoo, jëmm ji moom lañ ñemee xool de, moom lañ ñemee xool, waaye baatin baa mu garde malakoot.
Jëmmi zaahiri jig ñu feeñoo ñas moom lañ ñemee xool, baatin baa mu garde malakoot Sidi Barhama. Sa jëmmi zaahiri jig ñu xoole moom lañ ñemee xool, baatin baa mu garde malakoot Sidi Barhama. Jëmmam ja weesu na jëmmi xut boo xamal ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñu iidoo Sidi Barhama.
Waaye lim doon dëgg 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 loolu kenn xamu ko, waaye jëmmam ji nag mu feeñoo ñi ko moom lañ ñemee xool muy Barhama Ñas. Kii ma ne xaalam ba nga bawoo ku fa dem yerek ndaw lu wéet. Moo tax lépp la ñuy indil ñin taalibe bàyyi, amul dara luñ jëggaane te lépp bàyyi ñu ko indil.
Solu bu rafet bi ñuy sol bàyyi ñu ko indi. Sama xarit Cheikh Moussa dafay wax ne bépp sëriñ boo gis rek ñaareel da nga am sa taalibe, ci biir taalibe yi ku la dàq wala ku la ëpp xam-xam, bàyyi taalibeem yëpp moo leen gën a rafet. Taalibeem yëpp nag min xaafin ila xaaf, ñëpp moo leen gën a rafet. Léeg-léeg nga am taalibe mu dàq la, nga xam ne sama taalibe bii kat moo ma dàq, waaye bàyyi taalibeem yëpp moo leen dàq. Bépp sëriñ boo gis ci biir taalibe mi dana am ku ci ëpp, ku ko ci ëpp xam-xam, di maslaha ak moom rek ak tegginu, bàyyi taalibeem yëpp moo leen ëpp xam-xam. Bépp sëriñ boo gis sa taalibe yi ci biir dana am ñu la gën a nandite, bàyyi taalibeem yëpp moo leen gën a nandite. Bépp sëriñ boo gis ci biir taalibe mi dana am ku ko ci raw ci Yàlla ci maarifa, bàyyi taalibeem yëpp moo leen raw ci maarifa. Kon kooku mooy cheikhu kaamil, moo tax mooy cheikhu kaamil bi nga xam ne moom la Cheikh Baye Diouf di.